5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Adji Sarr génn def benn live ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall nag ñëpp xam nañ ko, moom mi nga xam ne moo doon ànd ak président Macky Sall def ay sinap, moom nag la doon defal live. Adji Sarr nag manifestation 17 juin yi jàll lañ ko gëjoon a dégg, ginnaaw bi nga xamee ne waa Yewwi Askan Wi amal nañ manifestation, mu génn def benn vidéo di wax Ousmane Sonko ne ko bala ngaa Yewwi Askan Wi nag ma Yewwi. Loolu nag nekkoon ay vidéo mu defoon ci manifestation yi jàll, ginnaaw bi nga xamee ne waa Yewwi Askan Wi amal nañ ko. Adji Sarr nag fan yi ñi gis ko mu def benn live ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall posé ko question ne ko ndax Baye Mbaye MC Niass li ma waxoon ci yow dëgg la, di wax ne yow nguur ñoo la jiital, dañ laa fay ngir nga mën a tuumal Ousmane Sonko, ndax loolu dëgg la wala nekkul dëgg, ndax Sénégal yi mañ ci xam lu leer. Loolu nag bi ko Kaliphone Sall posé question Adji Sarr, moom nag tontuwul tontu bu leer, day wax ne Baye Mbaye MC Niass sama kilifa la te man kilifa laa ko jàppee. Moom nag mënu ci indi ab tontu bu leer sax, suñ ko waxee loolu loolee wax du indi tontu bu leer. Loolu nag di gën a leeral mbir yi nga xam ne da cee nekk te nekkul dëgg, mu nekk loo xam ne ko koo def loo. Loolu nag bokk na ci da koy leeral ndax nangul tontu ci question boobu noonu. Mbokk yi, kon jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.